Baabu birril waalidayni, li mooy buntu topp yaari waajur, wasilatil arxaami ak jokk jegeñaale. Wala ma nga ca sóoratu Nisaa, laaya ba tolloog 36. Weesoo nañ ko ci gannaaw, da ko indiwaat ngir yittiwoo ko ci li muy wax ci topp ñaari waajur ak jokku bokk. Suñu borom dane woon na ngeen wéetal Yàlla, sax ci di ko topp, dal ci teg fa saasa tey rafetal jëm ci seen yaari waajur. Ku ngeen amee lu jege ñaale, ngeen di ay mbokk, na ngeen sàmm mbokk ga. Ab jirim itam mooy ku baayam génn àdduna te fekk muy gone ba tey, da ngeen koy taxaw ngir Yàlla. Miskiin ku Yàlla xañ, te leen ko taxaw. Dëkkandoo boo xam ne dalaa jege ak dëkkandoo bala sori yëpp yam. Dëkkandoo bi gën a jege daa ëpp àq rek te war a jiitu, waaye kuy sa dëkkandoo na nga sàmm dëkkaale ga, rafetal jëm ci moom. Koy àndal dong sax, moo xam da ngeen tukki, moo xam da ngeen bokk nekk ci métier, moo xam da ngeen bokk di jàng sax, muy sa àndaale ci ak wet rek, na nga sàmm àqi àndaale ga, rafetal jëm ci moom. Ab doxandéem it ku takk ci béréb mënta jàll, na ngeen ko dimbali ba mu tàggantiku. Ku ci am ab jaam bu góor mbaa bu jigéen it, na sàmm àq ja di rafetal jëm ci moom. Lam ngeen di laajante ci bu ngeen bëggee ku leen defal dara, ngeen di ko liwaayu ci àq Yàlla, ci baaxu Yàlla. Yàlla moom ragal leen ko, te ragal nag dog bokk nga xam moo ko awale seen diggante. Dama ci suurat Nisaa, te mooy laay ba ci jëkk. Su borom daa tagg ñi nga xam ne la Yàlla digle ku ko jokk, muy buumu gëm ak buumu jegeñaale, dañuy sàmmanteeg loolu di ko jokk. Ma nga ca Arraadu tombeek 21. Wa qaala taala wa wasaynaa, dénk nanu al insaana nit xusnan rafetal bi waalidayhi ñaari waajuram. Wala ma nga ca Alxankaboot laaya ba tombeek 8. Ma nga ca suurat Isra laaye 23 jëm 24. Suñu borom ne man mi sañ a dogal maa dogal ne na ngeen ma wéetal bañ maa boole kenn te di ma topp nam gën a selle. Dal cee teg fa saasa seen yaari waajur maa digle te maa dogal ngeen di rafetal jëm ci ñoom. Ko ci xam ne ci yéen yaari waajuram mbaa kenn ka nekk na fa moom bay mag, bu mu ko jéppi naa ak neexoon mu faatu ma noppalu mbaa lu ko nuru, rawante na muy waxanteeg wax ju ñagas, ni ki muy wax mën naa ko mbassaa doyati na, coow li bari na, wala mu di ko gëdd. Déedéet, nay waxanteeg ñoom wax ju nooy, wax ju rafet, ju teey, na leen may yërmande, suufeel boppam ci seen kanam, di ñaan Yàlla dool leen yërmande. Nañ ko yare woon ba mu doonee gone mënul dara, léegi nag bi ñu demee bay mag ñoom mënuñu dara, moom mu man mën leen a fay lu may di leen ñaanal Yàlla yokk leen yërmande te di leen taxawu kem kàttanam. Loolu ma nga ca Luqmaan laaya ba tolloo 14. Doomi aadama day ci mën doon dañ koo dénk ne ko eey sant ma man Yàlla mi la sàkk, sant sa yaay waajur yi nga xam ne ci ñoom laa la jaarale ba nga génn. Ëmb ga metti, am nga doom metti, mu yaari metti it ñu di la sàmm di la nàmpal ba bañ lay faral ci yaari at, daal di la toppatoo daj ci yow lu ne. Kon dénk naa la nga sant ma te sant sa yaari waajur. Loolu mooy alxuraan ji mu ñëw ci hadiis yi. Abdullah ibn Mas'ud ku siiw la, dañ koy dàkkantele Abu Abdurrahman. Nee na maa laaj Yonent bi ne ko jëf yi jan la ci Yàlla gën a bëgg? Mu ne ma julli ca ba waxtu wa jotee fa saasay saasa. Mu ne ko bu ci gënaat, bu ci Yàlla gën a bëggaat? Mu ne ma déggal sa yaari waajur, topp leen te Yàlla tax. Ma ne ko ana bu ci gënaat, bu ci Yàlla gën a taamooti? Mu ne ma xanaa jihaad ci yoonu Yàlla. Xam ne kon jihaad ja bu nekkul farata nekk rek fardu kifaaya, kon topp ñaari waajur moo koy ëpp tuyaaba gën koo far. Xam ne sax balaa kookaa sañ a dem ca xare ba dafa tàggu ñaari waajuram bañ may ko ca ndigal. Hadis boobu muttafaqun alayhi la, Muslim. Abu Hurayra dane yonent bi daa waxoon ne doom daal mënta fay waajuram lu may mu fekk ko muy ab jaam mu jënd ko goreel ko, loolu rek la ko mën a fayee. Hadis boobu ba tey muttafaqun alayhi la.
Yaari man kaana yi moom siiwoon nañ, weesu ko ci gannaaw, xanaa rek fee daa defoon awliyas kut, fii def awliyas mut, waaye ñëwoon na ci gannaaw. Mooy ku gëm Yàlla gëm bis penc, bu amee gan na ko teral ngir Yàlla, ak ku gëm Yàlla gëm bis penc, lépp lu mu bëgg a wax na ko seet, bu dee lu baax lu am tuyaaba mu wax, bu dee safaan ba mu noppi. Bi ci yees nag mooy ku gëm Yàlla gëm bis penc na sàmmonteeg ak mbokkam di ko jokk te Yàlla tax. Ba tey Ibnu Mas'ud mi nettali woon moo del nettaliwaat ne Yonent bi daa waxoon ne bi Yàlla sàkkee mbindeef yi ba àggal ba noppi, ak mbokk daa jógal boppam taxaw ne Yàlla man mënut te lott lool, maa ngi làqu ci yow mi nga xamee ne yaa man, nga dimbali ma ba kenn bañ maa dog, man ak mbokk bu ma kenn dog. Yàlla ne ko xanaa bu ma la warlulee ku la jokk ma jokk ko, ku la dagg ma dagg ko, sa xol war a sedd. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko kon nag defal naa la loolu, ku la jokk ma jokk ko, ku la dagg ma dagg ko. Yonent bi tekki ne jàng leen la Alxuraan wax ne faxal xasaytum boo fataayee siin si ak faxal xasiitum boo kasara. Mu ne bu ngeen wanee gannaaw lislaam du ngeen def lu may dox di yàq ci suuf si, di dagg ak bokk, te loolu ku koy def Yàlla da koy rëbbu, mel ne day tëxal ay noppam ba du dégg gëm, gumbaal ay bëtam ba du gis tegtali gëm. Am na nettali bu Buxaari yi waxee nii ne ba bokk ga ne Yàlla maa ngi làqu ci yow ndax bañ ko ma dog, dane ko ku la dog ma dog ko, ku la jokk nag ma faye ko moom it jokk ko. Benn waaye daa ñëwoon ci yonante bi ne ko nit ñi ana kan moo ci gën a yeyoo ma ànd ak moom àndin wu rafet, doo man ci lu baax defal ko. Mu ne ko sa yaay. Mu ne ko bu sama yaay jàllee, baam waat ne ko sa yaay. Mu ne ko bu sama yaay jàllee, mu del baam waat ne ko sa yaay ba mu yetti yoon. Ci ñeenteel ba mu door ko ne nag sa baay. Waaw, nga xam ne tudd na yaay ñetti yoon door a ñeenteele baay. Moo tax am na ñuy wax naa la muy defal ñaari waajuram bu ko defee ñeenti xaaj, ñett ya daa war a jëm ci yaay ja, benn ba jëm ca baay ba. Hadis boobu nee na muttafaqun alayhi la. Am na ñett boo xam dane koon yaa rasulallah, kan moo gën a yeyoo ma ànd ak moom àndin wa gën a rafet? Yonente bi tegale umu ko ba muy ñetti yoon door a ñeenteele sa baay, teg ci ne ko nag ku la gën a jege sës ca, ku la gën a jege waat sës ca, ci kaw rek ni nit ñi gën a jege xante ci yow. Kon sa waajur daal moom bu jigéen moom nga war a gën a fonk ci mboolem doomi aadama yi, bu jàllee sa baay, bu jàllee nag ku la gën a jege ci ak jegeñaale rek noona la. Torox bakkan moom tegtal la ci toroxte rek, day mel ni rek ak a torox waay ji, ak a torox waay ji, te kenn xamut ku muy wax. Ba ñetteel ba mu door ne ki torox dëgg-dëgg mooy ki nga xamee ne fekke na ñaari waajuram ñi mag moom man dara mbaa kenn kay mag muy dund te mënal ko dara, mu sàggan nag ba amu ci ngërëmul Yàlla ak àjjana. Ku fekk sa ñaari waajur ñuy mag yow ngay ndaw man dara te taxawoo leen ba Yàlla gërëm la ba may la àjjana, yow daal ñàkk nga solo lool, ñàkk nga solo lool, yaa torox lool, yaa torox lool, wax rek nu mu ñàkki solo. Rawahu Muslim.
Ba tey Abu Hurayra moo nettali ne benn waaye dane woon yonent bi, man de dama am ay bokk yoo xam ne damay jéem a jokk sama diggante ñoom, ñoom ñu may dagg di wàcc, may jéem a rafetal jëm ci ñoom, ñoom ñuy ñaawal jëme ci man, may lewet bañ leen topp ci nañu mel, ñoom ñuy xamadi di dal ci sama kaw. Yonent bi ne ko su fekkee ndey nii nga waxee noonu la demee, dafa mel ne kon danga fekk ab dóom bu tàng jër jër nga sotti ko ci seen gimiñ ñu koy wanaasuy jàllale, te nag faaw Yàlla moom moo lay dimbale, duñu la mënal dara, li fekk yaa ngi sax ci nii nga wax day Yàlla lay jàppale.
Duñ la mën a wàññi dara. Mu ne nag bokkam yooyee nañu koy daggee ka sot ak a ñàkk a toppatoo, lañ cey amee ci bàkkaar ak na muy tiise ci ñoom, moom lay nuróoleeg kuy lekk ab doom bu tàng, na muy walamtikoo ak na muy mettee. Te nag kii nga xam ne moom mooy jéem a def lu baax jëm ci ñoom te ñu di ko fay rek lu bon, lu metti metti, lu yàgg-yàgg, lu ci wàññan rek ca ñoom lay dellu, waaye du dellu si ci moom. Anas moo nett li ne yonent bi dane woon ku bëgg Yàlla yokkal ko wërsëgam ba mu bare bari, may ko fan wu gudd gudd, na farlu ci jokkuk bokk. Kuy jokkuk bokk rek Yàlla may ko fan wu gudd wu ànd ak wërsëg wu yaatu. Hadis bi bi mu ko weesoo yàggut, waaye la taxoon mu indi ko bu njëkk mooy wane ne boo bëggee am ngërëmul Yàlla ak àjjana, da ngay seet la nga bëgg ci sa xol, ci sa alal, nga di ko joxe ngir Yàlla. Fii nag moom da koy tegtaloo ci ne jokku bokk ci anam gu ne, rawante na ci sa alal, lu ñu digle la, lu ñu santaane la, lu bari tuyaaba la. Mu baamuwaat nag addis bi kon, ndax addis bi ëmb na yaar yépp. Abu Talxata dañ ne woon mboolem waa Lansaar yi nekkoon Madina moo ci ëppale woon ay tàndarma. Am na nag tookaram boo xam ne moo tuddoon Bayraxa, jàkkaarloo woon nag jàkka ji, te yonante bi léeg-léeg sax mu dugg fa di fa naan ndox mu neex. Moo ko gënaloon ci mboolem suuf yam fa am. Bi mu déggee nag Yàlla wàcce lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, du ngeen am saa ngërëm ak àjjana lu may ngeen seet la ngeen gën a bëgg ci seen alal di ko joxe ngir man. Bi mu déggee Yàlla wax loolu, mu daldi ñëw moom Abu Talha ba ci yonante bi ne ko dégg naa li sa boroom wax, te xam naa ne sama tookër bee di Bayraxa moom laa gën a bëgg ci mboolem sama alal. Kon nag saraxe naa ko ngir Yàlla, di yaakaar Yàlla nangu ko te faye ma ci lam dige ci lu ñu saraxe def ko ci yoonu Yàlla te mu nangu ko. Maa ngi yaakaar pay googee. Teg ca ne ko yow nag yaay seet foo ko bëgg a féetale rek nga féetale ko fa. Yonante bi yéemu lool ne ko est-ce que loolu day alal la joo xam ne ju tono wala mooy doo rëcc mukk la la ci yàllay faye. Dégg naa li nga wax. Far ca teg ne ko say boo rek séddale ko ñi la gën a jege ci say mbokk. Abu Talha ne ko loolu laay def, te it noonu la ko defee, da ko daal di séddale ay jegeñaaleem ak ay doomi baayam. Ku ñuy wax Abdullahi Amr ibnul Xaas di waajuram moo ne daa am waaju ñëwoon ci yonante bi ne ko man de dama bëgg jaayante yow ci tàggoog saa waa kër ak saay waajur, ànd yow ci jihaad ci yoonu Yàlla rek, ndax bëgg tuyaaba Yàlla ak ngërëmam. Mu ne ko ndax kenn ci sa yaari waajur mi ngi dund? Mu ne ko ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dund. Mu ne ko te tuyaaba dong nga bëgg ci sa boroom? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon saye boo dellu ci sa yaari waajur, yor leen yor bu rafet, ànd ak ñoom ànd bu rafet, daldi am payug jihaad ci yoonu Yàlla. Hadis boobu Buxaari ak Muslim ñoo ca bokk tase, waaye lii nga jàng léegi nag Muslim a ko indee noona. Am na nettali boo xam ne ñoom ñaar ñëpp andi nañ ko, muy benn waaye daa ñëw Doon diis yonante bi ci jihaad ci yoonu Yàlla, mooy bëgg a jihaad daal ci yoonu Yàlla ndax bëgg am ngërëm ak tuyaaba. Yonante bi ne ko ndax si yaari waajur ñi ngi dund? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon saye boo dem jihaad ca ñoom ñaar, mooy saye boo dem toppatoo leen te xam ne da nga ca am tuyaabay jihaad. Ci la ñuy dégge ne su fekkee jihaad ja du faratay jenn jëmm ju ne, nga xam ne yéefar yi songuñu jullit ñi ba ñépp war a jóg takku dellu leen gannaaw, muy jihaati fardu kifaaya nga xam ne bu ñenn ñi demee rek mu doy, bu ci ñenn ñi taxawee rek kon nga toog di toppatoo sa yaari waajur moo gën dem ga. Te it jihaad ji mel noonu nga xam ne àggul ci faratay jenn jëmm ju ne, balaa kenn dem day tàggu ñaari waajuram bu ñu dee ay jullit ba ñu may ko ci ndigal mu door a dem. Kon dégg nañ ci hadiis boobu topp ñaari waajur ni mu bare ngëneel ba àgg sax ci bu jihaad ca doonee faratay kifaaya dong, topp ga ñaari waajur daldi koy gën a màgg gën koo rëy. Abdullahi moomu nee na yonent bi daa waxoon ne ki nga xamee ne bu ko am mbokkam toppatoo mu toppatoo ko, waaye su ko toppatoowut moom it du ko toppatoo, kooku nee na jokkutug bokk. Kay jokk dëgg-dëgg kay mooy ki nga xamee ne su ko mbokkam toppatoo def la ko war, mu toppatoo ko def la ko war, waaye bu ko kooko wanee gannaaw itam, waaye su ko mbokkam wanee gannaaw itam du tax moom mu wan ko gannaaw, da koy jokk rek toppatoo ko te Yàlla rek tax. Kon li gën ci jokku bokk mooy ku la jokk nga jokk ko, ku la jokkut itam nga jokk ko, waaye ku la jokk nag nga jokk ko, ku la dagg nga dagg ko, moom jaay ak jënd ak ku fayantoo rek la.
Soxna Aysa ne yonent bi nee na woon ak bokk day jàppandu ci aras, di wax naa man day Yàlla nee na ma ku la jokk ma jokk ko, ku la dagg ma dagg ko. Dégg daa toll ci wax jokku bokk ak defal sa mbokk lu baax ni mu réyee, bu joxe ci misaal ci soxna Maymuna nee na daa amoon jébbeer goreel ko te jotu ci diisu yonante bi. Bis mu aaye nag yonante bi ñëw mu ne ko yëg nga ne goreel naa saa jébbeer ba? Ne ko ah goreel nga ko. Ne ko waaw. Mu ne ko mënoon de boo ko joxoon sa nijaay yooyee tuyaaba ja nga ci am muy ëpp tuyaabay goreel gi. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Asma Abubakar moo ko jur. Dane jamono yonante bi kóllëre waa Màkka ca Hudaybiya, sama yaay daa ñëw doon ma seet si, ne am na lu mu bëgg te moom yéefar la te man jullit laa, xaw ma sañ naa koo daloo mbaa defal ko dara ci bëgg-bëgg moom déet. Ma laaj ko yonante bi ne ko sama yaay day daa ñëw, xam naa ne ñàkkut lu mu bëgg, ndax sañ na maa jokk saa digganteeg moom? Mu ne ma waaw, defal loolu, sañ nga ko bu baax. Mu ne am na ñu ne yaayam la ci askan, am na ñu ne yaayam la ci nàmpal gum ko nàmpal rek. Wax ji gën a wóor nag mooy yaayam la dëgg-dëgg ci askan, mooy yaayam. Zaynab mi nekkoon soxna Abdullah ibn Mas'ud moo net li ne yonent bi daa wax ni yéen jigéen ñi dee leen saraxe bu baax, donte sax seeni takkaay ngeen di fab di ca saraxe. Ne ma dellu sama sëriñ sama jëkkër Abdullahi ne ko yow day da ngay ko Yàlla néewul wërsëgam, te dégg naa yonent bi di digal ñun jigéen ñi nu saraxe, bu bëgg na nga dem laajal ma ko, su fekkee nee na su ma la saraxee yow sama jëkkër ji mu doy, ma jox la sarax bi bañ koo jàllale feneen, bu ne doy nag ma jàllale ko feneen. Abdullahi ne ko da nga demal sa bopp, yow ci sa bopp demal laaj ko ko. Nee ma dem ba àggee ci buntu ba, am na jigéen ji bokk ci waa Ansaar joo xam ne maa ngi moom noo bokk soxla, li ma ñëw bëgg koo laaj moo ko yëkkati moom it. Yonent bi neen dafa amoon ak wegu lool, Xam ne boo ko dee xool da nga koy ragal. Moo tax naka Bilaal génn, ma ne Bilaal demal ci yonante bi ne ko am na ñaari jigéen ñu nekk fee ci bunt ba di laaj ba xam ndax seen sarax mën nañ koy jox seen jëkkër wala jirim yi nga xam ne ñoo nekk ak ñoom ñu yore leen, ndax seen sarax buñ ko joxee seen jëkkër mbaa jirim ca jirim yi yor dana doyam deet. Waaye nag laaj ko ko te bul ko wax ne ko man mii di Saynab ak diw nooy laaj ba laaj rek loolu ba am. Bilaal dugg laaj yonante bi ne ko am na ñaari jigéen de ñu nekk ci bunt bi di laaj. Mu ne ko ñum doon? Mu ne ko kenn ki jigéen la ci bokk ci waa Ansaar, kenn ki nag Seynabu. Yonante bi ne ko ban Seynabu? Mu ne ko Seynabu mi soxna Abdullah ibn Mas'ud.
Mu ne ko dañ doon laaj ba xam ndax sarax yi nga leen digal mën nañ koy jox seeni boroom kër am déet.
Mu ne ko nee leen waawaaw, loolu de buñ ko defee danañ ci am ñaari tuyaaba, dañ ci am tuyaabay jokku bokk Yàlla fay leen ca, am ci tuyaabay saraxe. Mel ne kon sa mbokk mbaa ku la jege bu loroo nga sarax ko, ngay boole yaar tuyaabay jokk bokk ga ak tuyaabay saraxe sa, yaa yëpp ngay boole. Abu Sufyaan dafa yéex a dugg ci lislaam ji ci fatxu Màkkata rek, jamono yooye moo tombeeku tuubam. Dafa demoon nag ci buur boobu ñu wax Hiraql, mu di ko laaj ba xam kay woote yonante te ngeen di ko tuumaal naa du yonante, lu mu leen digal. Hiraql moo laaj loolu Abu Sufyaan. Abu Sufyaan ne ko moom day wax ne jaamu leen Yàlla kese bañ ko boole dara, li ngeen di wax ci seen bàyyi ngeen bàyyi ko, dinu digal tam julli ak sax ci dëgg di ko wax di ko jëf, ànd ak fegu boole ci ak jokku bokk nag ba silati jee moo tax moo indi foofu addis bi. Mel na ne kon jokku bokk moom ak a jëkk lu ñu fonk la ba sax Abu Sufyaan bi ko buur boobu laaj lu yonent bi daan digle boole na ci ne ko jokk bokk ci la bokkoon.
Loolu daa bokk ci kiimtaani yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla xamal ko lu amagut mu wax ko, buñ ci àggee mu amee noona. Ba ñu ubbeegut Misra la waxoon ne leen da ngeen masa ubbi Misra dugal fa lislaam. Daa fekk boobu Misra ay yéefar nekk fa, ñenn ña di ay nasaraan, ñenn ñay leneen. Mu ne leen nag bis bu ngeen ubbee Misra googe ba dugal fa lislaam na ngeen sàmmoonteeg wëlëreeku mbokk gi dox suñu diggante ak sax ak goromaale. Mbokk gi moom mooy sunu maam Ibrahim alayhi salaam daa demoon Misra ànd ak soxnaam si Saara. Soxna si taaru lool nag, buur ba fa nekkoon di ko kàccoore. Ibrahim xam ne su ne ko sama soxnaa dana ko rey moom Ibrahim nangu soxna sa. Mu ne ko sama mbokk mu jigéen a jublu ci ne maak moom rek noo fi gëm Yàlla, kon noo fi di ay mbokk. Teewul buur bu kàccoore boobee laaj soxna sa bëgg koo téye. Ba mu bëggee àgg ci moom nag, soxna sa ñaan Yàlla dox digganteem ak moom. Saa yu jubloo ci moom bëgg a jotee ak moom rek xëm daanu ba def ko ñetti yoon. Mu daldi ne kii kat du nit, seytaane la, nañ ma tàggaleeg moom. Ba mu koy yebal nag mu may ko ku ñu wax Haajara, ne ko na ànd yow di la liggéeyal. Saara nag mi soxna Ibrahim wëlbatiku fab Haajara moomee jox ko sëriñam bii di Ibrahim alayhi salaam. Ca la Ibrahim amee Ismaayil. Ismaayil moomu nag min nañ ko mooy maami arab yi.
Di maami yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu kon mooy mbokk gi. Goromaale gi nag mooy bi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bindee buuru Misra al Muqawqis di ko woo ci lislaam, nangu wutoona tuub moom al Muqawqis, waaye dafa delloo delloo bu rafet ba noppi joxaale ko nag Maariyatu ak Sirin. Maariyatu yonante bi téye ko ba am ci doomam ji tudd Ibrahim. Sirin nag mu joxoon ko Hassan ibnu Sabit. Kon lim tudde ak goromaale mooy rek Maariyatu moomu bokkam bokk ca waa Misra te doonoon ab jébéeram, mu am ak moom doom mu soppi ku ummu walad, waaye du woon moom soxnaam. Da andi hadis bi di ci leeral rek ni yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fonki woon ak mbokk ba ci ak goromaale sax.
Abu Hurayra ne bi su borom ne yonante bi wa andir ashiratakal aqrabin, sa mbokk yi la gën a jege waar leen ñu génn ci weddi dugg ci gëm te wéetal. Yonante bi daa topp ndigal daal di woo waa Quraysh ñu daje. Ca waxin wa daa njëkk a matale di wàcc ndànk-ndànk di jagleel ñee di berñee di berñee di wut xàjj ak seen ba àgg ci Fatima mi nga xam ne ab dog la ci moom ndax mooy waajuram. Daa njëkk ne yéen bani Abdi Sams, dellu ne yéen bani Kaab ibn Lu'ay, jéem leen a musal seen bopp ci sawara te mooy gëm yàlla wéetal ko te topp ko, ndax man kat yàlla ma yónni waaye mënuma dox seen diggante ak sawara. Dellu ne yéen bani Murra, jéem leen a mucc ci sawara ci kaw gëm yàlla te wéetal ko. Delloo si ne yéen bani Abdi Manaaf, jéem leen a musal seen bopp ci sawara ci kaw gëm yàlla te topp ko. Jàll ne yéen bani Hashim, jéem leen a musal seen bopp ci sawara. Jàll ne yéen bani Abdul Muttalib, jéem leen a musal seen bopp ci sawara. Mu jële soxna Fatima ne ko Fatima, jéema la musal sa bopp ci sawara ci gëm yàlla ak topp ko, ndax man kat muy yow mi muy ñoom ñi mënuma dox seen digganteeg sawara, mënuma dox seen digganteeg seen borom. Li ci am daal mooy yàlla boole nañu ak mbokk goo xam ne danaa ko jéem a sàmm di ko jokk, du ma ko dagg. Loolu mooy ghayra anna lakum rahiman sa abulluha bi bilaliha wala bi balaliha. Daa wax ne dagg mbokk gi daa xaw a nuru aw tàngaay boo xam ne dañ koy fay ak ndox. Su ko defee nag kon moo tax mu tudd ndox mi mel ne kon jokk bokk ga bu dagg ga dee aw tàngaay, jokk gi mooy fay tàngaayu sawara woowee, moo koy seral daal. Ku ñu wax Amr ibn Haas dañ koy dàkkantale Abu Abdillah moo ne dégg naa yonent bi wax ci lu wér loo xam ne laq-laq lu ko ne ay gaay sàngam day duñu samay xeej, duñu ñu ma fonk ndax dañoo gëmul yàlla. Man yàlla ak ñi ko gëm te di ko topp rek ñoo samay bokk, waaye ñooñee nag daa am mbokk dox sama diggante ak ñoom, mbokk googu nag faaw danaa ko jéem a sàmm. Salman dana yonent bi daa waxoon ne kenn ci yéen bu wooree bay dog te am tàndarma, tàndarma ci gën na ko doge ndax barke ba ci yàlla def. Su amul tàndarma ndox baax na ndax ndox lu yàlla laabal la. Waaye daa jàll ne ab miskin day soo ko saraxee tuyaaba sarax dong ngay am. Sa mbokk nag moom boo ko saraxee da ngay boole yaar, am tuyaabay saraxe am tuyaabay jokk mbokk ga. Abu Ayyub mooy dàkkentalu ki nettali. Xaalid ibnu Zayd mooy turam. Nee na benn waay dana yonent bi wax ma jëf joo xam su ma ko defee sori sawara daal dem àjjana. Mu ne ko da ngay jaamu yàlla dong bañ ko bool dara, di saxal julli juróom, di joxe asaka, tey jokku bokk nag, xam ne jokk bokk gi moom la daaneele foofu wa tasilu rahima.
Hadis boobu tey muttafaqun alayhi la. Ibnu Omar Abdullahi la tudd, ku siiw la, ne daa yoroon soxna soo xam ne da ko bëggoon te bàyyi mi Omar nag moom bañ ko, ñu wute ca lool. Baayam ne ko faseel sa soxna si, nee na ma bañ.
Omar ci boppam mi bàyyib Abdullahi moo ñëw ci yonante bi wax ko loolu, ne ko Abdullahi day digal naa ko mu fase soxna am see mu bañ. Abdullahi ne yonante bi ne ma toppal li sa baay wax, fase ko. Nee nañu nag loolu du tax ñu wax ne rek ku ndeyam mbaa baayam ne ko faseel sa soxna mu daldi topp ndigal la fase soxnaam, ndax kat Omar ibnu Xattaab ak ku demee ne moom nga xam ne du bañ lu may ngir Yàlla, du bëgg lu may ngir Yàlla, Yàlla la jiital doo caa teg leneen. Lu mu bañ bare doomam tàggool ak moom, na doom ja topp ndigal la tàggoog moom. Waaye nag ni Yàlla wootelee nit ñi, duñu wax ne ku ndeyam mbaa baayam ne tàggool ak sa soxna si rek mu daldi war a tàggoog moom ndax topp ndigal la. Doom ji nag mën naa seet ndeyam joojee mbaa baayam boobee la tax mu ne ko tàggool ak sa soxna sii. Bu dee loo xam ne lu jar mu tàggoog moom la, mu tàggoog moom. Bu dee lu ko jarul nag mu xam ne jaru ko, téye ko te jéem leen a bokk toppatoo ngir Yàlla.
Abu Darda daa am benn waay bu ñëwoon ci moom ne ko man day dama amee soxna soo xam ne sama yaay dama digal naa ma rek fase ko. Abu Darda ne ko man dégg naa yonante bi mu ne waajur daal mooy bunt bi gën a yomb aw ci boo jëmee àjjana. Fexe ba déggal sa waajur daal moom bokk na ci bunt yi la gaaw àggale àjjana. Mu ne ko nag bunt boobu wax naa la ko nag, yaay seet bu la neexee sakk bunt bi, bu la neexee ubbi, bu la neexee aw ci bunt boobu muy déggal sa yaay fas soxna, bu la neexee nag def la nga bëgg. Albara ne woon te beneen woon sa ndey ju ndaw, ki bokk sa ndey ndey mbaa baay mbaa ndey ak baay moo sa ndey ñooyemoo, sa yaay boo fonk ko ni nga fonkee sa ndey. Mu ne lii boo topp lu ni mel, maanaam hadis bi jëm ci fonk ay waajur ak jokk bokk yooyu moom nee na hadis yu bari la ci saxiix. Am na ci yoo xam jot naa ko wees ci gannaaw andi woon ko, mel ne gaa yi duggoon ci xunti ma bunt ba jekki-jekki tëb mënuñoo génn, lañ ñaan ba Yàlla may leen ñu génn. Mbirum topp waajur ci la woon, juróom ji weesoon nga ko bu yàggut ba ko yaayam ñaanalee ñaan googu ak la ca xew. Mu ne am na yenn addis yoo xam ne nag boo demee ca sax yu fekk leen ca, dama leen dagg rek ndax bëgg gàttal. Bunt bi la toll ci mbirum jokk ak bokk yu demee noonu, boo dee xool ca sax yu addis yu bare bari ñëw na fa. Am na ci nag addis boo xam ne nee na dañ ko tuddee xadiisu Hamnat ni Habsa, muy addis bu gudd bu ëmb ay jumla yu bare bari ci kenu lislaam ak i tegginam. Mu àggee ci baabu rajaa danaa fa indi addis boobu ba mat, daa ci jukki rek lii wan la ne la jokku bokk lu am am solo la, ndax dani dama ñëw ci yonante bi ca Màkka, fekk boobu Yàlla da ko doo yónni. Mu ne ko yow loo doon? Mu ne ma ku Yàlla solo. Mu ne ko ku Yàlla solo mooy kan? Mu ne ma Yàllaa ma yónni laa bëgg a wax. Mu ne ko lum la yónni ne la boo demee jotali ko? Mu ne nee na ma boo demee nee leen nañu jokk ak bokk te bàyyi xërëm yi te wéetal Yàlla bañ ko booleeg dara. Mu ne nag foofa la jàll yooyu ba addis ba mat, ba àggee ci baabu rajaa dana ko tegale ni mu tegaloo.